Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Bismil ilahi
Bismil ilahi
Auzu billahi mina seytaani rajim wa bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen a ngi ànd ak Ndiamé TV ba tey fii ci Sokone. Ñu ñëw fii nag ci waañ bi, fi nga xamante ni fi la ñuy toggee berne yi, fas kii ni jébbal ko jaami Yàlla yi nga xamante ni ñoo teew ci bis bi nga xamante ni ñu ngi ko jagleel Serigne Modou Fana Cissé Ibnu Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru, di ko ci fàttaliku, di ko ci ñaanal suñu borom yokku leeram te taf ñi ci barkeem. Duñ def lu dul dañuy dugg ci biir waañ bi, fekk fi ñi nga xamante ni tey ñoo nekk ci waañ bi di xitma, fas ni jël berne yi jébbal ko jaami Yàlla yi. Kon dañuy ànd ak sama cameraman bi Baye Mbeng, ñu dugg ci biir waañ bi, xool lan moo am ci waañ bi. Soxna Roqi Cissé, ñu fekk ko ci waañ bi, mu jiite waañ bi. Wax dëgg Yàlla, suba ba tey noppaluwul, mu ngi ci liggéey bi. Yaay booy, ñu ngi lay nuyu, di la siyaar te di la màggal.
Maa ngi leen di fay bu baax ci barke Cheikh Moussa. Maa ngi leen di fay, di ànd ak cant ak ngërëm, di sant borom bis bii nga xam ne nii lépp lu ci nit def lu ne loo mënul la, ndax moom Yàlla kese ko ñoroon, Yàlla rek, léppam Yàlla la. Kon nag tey dañ koo fay bor. Borom bis bii, Yàlla rek moo am fayam, Yàlla dina ko fayal boppam. Ñeme na njaboot, lépp gàddu na ko, bëgg na Yàlla, léppam Yàlla la. Borom bis bi daal, Yàlla rek lañ koy jox. Waaw, di sëñ Modou Cissé mii, Yàlla rek lañ koy bàyyee.
Waaw. Lan nga ñu mën a wax sëñ Modou Cissé ak ñi nga xamante ni tey ñoom la dëkkaloon ci Sokone, ak ñi nga xamante ni tey ay mbokkam leen, nan la ci meloon ak lan la doon dundee ak ñoom?
Dox rek, dox ci rek ci Yàlla, dox si mbokk, dox si ku doonul mbokk ak ku doon mbokk yëpp, mu ngi ciy dox, dox rek ci Yàlla, ci Yàlla rek la doon dox. Lu ne loxo ma nga ca, lu ne loxo ma nga ca, Yàlla rek. Moom daal Yàlla rek moo ko ñoroon, lépp loxo ma nga ca, lépp sa Muhammadul Amin, lépp loxo ma nga ca, waaw, lépp loxo ma nga ca. Sëriñ la, taalibe la. Waaw, ci bis bi, xam nga bis bi moom du bisi bànneex, ndax bis bi bis bu métti woon ci ñun la, bis bu métti ci ñun la. Ñi ci doonu dara sax daa métti ci ñoom, asuma ak ñi ko moom. Bis bii du bisi bànneex, bisi Yàlla la. Moom moo ko moom, moom lañ koy jagale. Bis bii du bisi bànneex, du bisi bànneex. Fas yéene nañ nag toggal ko ko ci jàmm, joxeel ko ko ci jàmm, ndax moom loolu rek ko ñoroon, joxe rek te Yàlla tax, loolu rek la xamoon.
Kon kenn du fi xiif, kenn du fi mar.
Kenn du fi xiif, kenn du fi mar. Waaw, kenn du fi xiif, kenn du fi mar. Yàlla rek nañ ko jox boppam. Waaw, kontaan ci lool.
Ñoo ngi ziaraat ñëpp, di màggalaat, wormaalaat, di amaat mbégte ak cant bu wér si borom daaru, si Cheikh Modou Al Amin. Mooy nit ku tedd, nit ku baax, nit ku Yàlla gërëm, nit ku woyof te nit ku njobote, wante nit ku bëgg islam, jaayante dundam lépp ci yoonu islam. Amul sikki sàkk ne taalibe Cheikh Moussa la, te dëgg-dëgg taalibe Cheikh Moussa mooy moom, te référence la. Ndaxte bépp loo xam ne doomu aadama maa ngi koy roy ci taalibe rek, soo ñëwee si Al Amin fekk ko fa. Kon mun naa ne sant Yàlla la ci ñun, waaye nag doon na bis bu tiis tamit ci ñun, ndax jëmm jooju tey bu ñu sañoon jàkkaarloo ak moom, di wax ak moom, di jëflante ak moom, waaye nag dañuñ si ñun ndax leer la, dañu si ñun ndax xam-xam la, dañu si ñun ndax maxrifa la ñu jox, muy leeru Yàlla. Yiir ñu nag te tiite téye ñu bu baax, téye ñu ci laa ilaha illallah, doon référence si ñun nag ci kër Cheikh Moussa bu baax a baax. Ndaxte nag li mu am du la ko xëy rek Yàlla jox ko ko, waaye da koo jaayante. Ndaxte Cheikh Moussa moo ko ne Modou maa la jur, kon wan na ne ko ne gërëm na ko, gërëm na ko ci lépp loo xam ne tey ñu ngi ciy gërëm ni te gërëm na ko ci. Amul sikki sàkk ne juboo naag Cheikh Moussa, juboo naag Yàlla sunu borom, juboo naag bépp mbindeef boo xam ne nag ci kaw suuf rek juboo naa yow. Ndax nitu ngërëm la nag, nit ku tabe la, nit ku yaatu la, te nit ku xam leeru Yàlla la. Ndax lu tax ñu jël seen kuréel gi tuddee ko kuréelu Isbulaahi, bu kuréelu sëñ Modou Fana, Mooy kuréelu Hizbullah, boo ko dégg mooy kuréelu wéy Yàlla yi, ñi nga xam ne Yàlla rek moo leen yitteel, comme ni ko ñëpp adressé Al Amin, muy ku tedd, muy ku yaatu, muy ku sell, muy ku baax, muy ku Yàlla gërëm. Moo tax tey ñu tuddee Al Amin, mooy ki kamaal ki. Al Amin ci pays Yàlla yi mooy ku leer ki, ku sell ki nga xam ne tey amuñ sikki sàkk li tax ñu xam ko, amul sikki sàkk li tax ñu nekk ci moom, ndaxte lépp lu waaye di wër si moom rek fekk nañ ko ci, muy mbaax, muy yaatu, muy tabe, muy uuf njaboot, muy bëgg Yàlla bañ koy wooye Yàllay kese. Kon jeex tàkk ci moom, jeexoon ci Yàlla moo tax ñu ko doon wooye Yàllay kese. Kon nag bésam du ñun ñooy jëf de, waaye mooy wàcc di jëfaat, ndax ne newoon Cheikh Moussa de newoon na moom miir la rek waaye sànday delsi, waaye Al Amin tamit miir la rek waaye sànday delsi. Képp ku fi wàcc ngir liggéey rek te Yàlla tax, wala képp ku fi ñëw liggéey rek te Yàlla tax, Yàlla suñu borom mooy wàccaat faylante la, ndax jëflante Yàlla, Yàlla moo am fay te Yàllay fay. Am dañ koy def, te lépp luñ am dañ koy def, suñu amul dañ koy wuti ji. Ndax moom Cheikh Moussa, su bésu Cheikh Moussa jotoon, su ko doon màggal, moom ci boppam sax day jóg jël kat di ay benn ak margar ak azam ak mu toll, day ko di bennam di ko jox jaamu Yàlla yi. Kon noonu wan nañu ne ak taalibe dëgg day jaayante, ndax maam Serap Fall newoon na moom xam amul guddi amul bëccëg, léppam sëñ Bàmba la. Ñun tamit amuñ guddi amuñ bëccëg, ndax lépp Cheikh mu Al Amin la. Waaye moom tamit amutoon guddi amutoon bëccëg, lépp Cheikh Moussa la woon. Kon ku dem daara ku ne doo laajte kan mooy Cheikh Modou, ndaxte la fay yees la nga xam ne yoonu taalibe la, lépp lu fa yees rek soo joxoñe fekk Al Amin. Kon su ñuy wër taalibe, su ñuy wër ku commercial la, su ñuy wër ku tedd dëgg, su ñuy wër référence dëgg, Al Amin la. Benn référence lañ am mooy Al Amin. Moom nag lépp lu mu am moom Cheikh Moussa la, waaye Cheikh Moussa lépp lu am sëñ Bamba la. Kon mel na ni nit ki la wolof di wax rek, tàng loxo sa kala mbéj, amuñu ku dul Al Amin. Saa su ne dañuy ñaan Yàlla, saa su ne dañuy toll di santaat Yàlla, Yàlla yokk leeram te taaj ñu si barkeem. Di leen santaan na yéen tamit bu baax, ndax dañ leen a woo rek ngeen déplacé, waaye xam ne lu tax ngeen déplacé, ndax liggéeyal Yàlla ak bëgg Yàlla, ndax yéen a bañ ba tudd kuréelu Ndiamé TV. Kon cela veut dire que lu dul Cheikh Moussa ñorul leen, te tamit lii mooy Cheikh Moussa. Ñoo ngi leen di santaat bu baax, di amaan mbégte kontaan si yéen bu baax, macha Allah, ku baax, jërë ngeen jëf.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam. Daan naa wax ni su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.